Bëggul mu wër ko, bëggul mu wër ko.
Xoolal ma lii, xoolal ma lii rek.
Ndeysaan, waaw. Ana ku doon commenté saaga di saaga? Booy, bàyyi leen, am leen respect, am leen respect. Booy bi nee na ma jàppal ndey combat bi te combat bi mbëri, ñaari mbëri dugg ko ci bëri géew bi. Am leen respect. Xam nga man mi ñëw yàq sama temps, yàq sama connexion. Ada moo ñu wan ginnaaw. Ada, waaw, moo ñu wan ginnaaw, moo xëppoo saako soome ak Bébé Reug Reug, Bébé Reug Reug. Non, waxul dëgg de, parce que combat bi ñëwagul, ñaari mbëri duggaguñ ci géew bi sax mu saaga. Da ngeen a war a am respect. Man mi ñëw fi yàq sama temps, dafa leen direct bu neex, di leen wan combat yu neex, image bu set, son bu set. Waaw, baal naa ko, baal naa ko, aduna amul solo, wallaay baal naa ko. Ma zoom ah, général missionnaire, maa ngi lay ziar di la bëggee. Ada bu Kër Mbaye Fall, Ada bu Kër Mbaye Fall moo nekk nii ak Bébé Reug Reug, ak Bébé Reug Reug mi ngi noonu. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy huitième combat bi wala spécial bi.
Mooy combat spécial bi.
Mooy combat spécial bi.
Bi mooy drapeau Babacar Diop.
Babacar Diop, waaw, moo yegg si noonu léegi.
Mooy Ada bu Kër Mbaye Fall la ak Bébé Reug Reug.
Waaw, maa ko tàmm, sama liggéey la moom, waaye sama liggéey waroo maa saaga. Donc ni sama liggéey la, amal respect. Nga ne ma jàppal combat bi moo gën. Yéen da ngeen a doy waar quoi, boy yi. Non, boy bi ku combat naa ma yaa ko tàmm, sa liggéey la, sama liggéey la kay, waaye liggéey bi aajewul saaga. Boy bi may jël pare Babacar mu ne ma jàppal ndey combat bi, loolu yoon la. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan, combat spécial ba nekk noonu. Ada bu Kër Mbaye Fall moo féetee droite, waaye Bébé Reug Reug moo féetee li nga xam ne mooy gauche, moo ñu wan ginnaaw. Arbitre bi sifflé na.
Ada Kër Mbaye Fall face à Bébé Reug.
Ndeysaan, baal naa la ummi, baal naa la, baal naa la, du ma ci waxaal, baal naa la. Ndeysaan, mi ngi noonu, combat spécial baa ngi noonu.
Ada bu Kër Mbaye Fall face à Bébé Reug Reug.
Ada bu Kër Mbaye Fall moom lañ jàkkaar loolu ndeysaan, waaye Bébé Reug Reug moo ñu wan ginnaaw ndeysaan.
Bébé Reug Reug moo ñu
Général missionnaire, maa ngi lay ziar, nee na ma sama journée bi le 28 la.
Ada bu Kër Mbaye Fall.
Décembre fee ca Sëgal ndeysaan, général missionnaire.
Ada bu Kër Mbaye Fall.
Borom Sëgal, borom Morola.
Face à Bébé Reug Reug.
Maa ngi lay ziar di la bëggee ndeysaan. Grand spécial baa nekk noonu, attention.
Jëm na ko manuel, bañ na.
Ah, loolu Loolu wóorul.
Ko manuel. Jëm na ko manuel, bañ na.
Jëm na ko mënee, waaye loolu baaxul. Bébé Reug Reug, Ada mii dafa entraîné de.
Mais nag bu antu woon nga gis jël bu rëy.
Ada dafa entraîné.
Bu sotti woon nga gis jël bu rëy.
Waaw, bu sottee nga gis jël bu rëy ndeysaan. Diop 2 Junior, waaw, moo daan par avertissement.
Ada Kër Mbaye Fall.
Jinde bu ndaw daan na bëre bu rëy, daan na fi jël bu rëy moom Jinde bu ndaw ndeysaan. Jinde bu ndaw champion la. Attention, Ada la lay wax? Baal naa ko, barke Yàlla, baal naa ko. Man sax saaga yooyu mooy loolu, dama doon wax rek. Attention, ñaari xale yi jàppante nañu.
Waaw.
Attention, Ada, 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 attention. Ada bërekat la, Bébé Reug Reug tamit daanaa la, bërekat la, parce que li muy tante mbërëntaan moo koy tante ndeysaan.
Ada bu Kër Mbaye Fall face à qui? Face à Bébé Reug Reug.
Bébé Reug Reug ak Ada bu Kër Mbaye Fall, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Loolu moo nekk combat spécial bi ndeysaan, nekk drapeau Babacar Diop borom caaray ndeysaan, nekk suñu confrère moom tamit ndeysaan, nekk jàmbaar liggéeykat moom Babacar ndeysaan, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Waaye spécial baa nekk noonu. Attention, ma ne wala laal na ko. Ah, Bébé Reug Reug mi, Bébé Reug Reug mi am na caay-caay yu bëree. Li muy manuel bi muy santé. Waaw, booba léegi mu ngi koy tante moom Bébé Reug Reug. Attention, fàqat na ko mu rëpp jugaat. Ada Kër Mbaye Fall ak Bébé Reug Reug ñoom ñaar.
Souleymane Diame borom Gambie, maa lay ziar di la bëggee. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu, li may wax moom mooy combat spécial bi ndeysaan.
Mooy drapeau Babacar Diop.
Mooy drapeau Babacar Diop. Ndeysaan, suñu confrère de moom nag daa yéex a ñëw nag. Daa yéex a ñëw nag. Moom Babacar.
Ànd ak Boy Niang bu Caaroy.
Waaw, ak Zik ndeysaan. Zik maa ngi noonu mu ngay seen foofu.
Boylo bu Caaroy ndigal. Ñëpp a ngi taxaw noonu ànd ak moom. Bébé Reug Reug face à Ada bu Kër Mbaye Fall.
Ndeysaan mi ngi noonu. Attention Ada. Ada li muy tenté. Ada li ngay tenté. Jongale. Yongale na ko, waaw waaw, daan na ko. La ilaha illallah, Ada daan na ko. Xoolal ma li mu indi. Xoolal ma mbooloo bi mu indi.
Maa la wax loolu, xoolal leen ne xale bi di mbokki xale yaa ngi nii, mbokki la jeunesse de Kër Mbaye Fall. Souleymane, jeunesse baa ngi nii, mbokki xale kii la ñu àndal. Souleymane, yaa ngi gis Ada bu Kër Mbaye Fall lan la, yaa ngi gis jeunesse bi. Souleymane, gis nga jeunesse bi ñoo ngi nii, mbokk yi, xale yaa ngi nii, waa Kër Mbaye Fall a ngi. E aada yow gis nga li mu indi, xale yaa ngi nii, c'est la jeunesse de Kër Mbaye Fall. Mbokki xale yi boo leen gisee xam ne làmb la ñu bëgg. Mbokki xale yi boo leen gisee xam ni moom la ñu àndal. Mbokki aada bëri na bëri bi, aada daan na daan bi. Mbokki xale yaa ngi nii, bu leen gisee da ngeen xam ne ndaanaan lañu. Maa la wax loolu, mbokki aada Kër Mbaye Fall, Kër Mbaye Fall ñoo ngi koy jàppale. Mbokki xale bi gis ngeen li mu indi, mbokki aada lañ koy wax. Maa la wax loolu, bàjjen ma toogi noonu. Maa la wax loolu, aada ngi noonu, mbokk yi. Aada bu Kër Mbaye Fall ngoogu. Aada dafa mbooloo. Aada ngi noonu. Waaye aada waay. Embar kaay fii, kaay fii, wax ni nga bëree, ni nga bëree. Ñëwal, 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 ñëwal nii, ñëwal nii. Li nga bëree lan la? Li nga bëree lan la?
Bilaay, dama nekk xale, mais bilaay samay xarit dañ maa jàppale. Samay xarit bàyyi ñu ma benn yoon. Barke alxuraan, mënu maa wax dara, samay xarit.
Mbooloo mi, mbooloo mobilisation bi lan la?
Barke alxuraan, bilaay lu mag moom nga jox ko, lu xale moom nga jox ko. Te dama génn sama baaba di ma ñaanal di jooy. Barke Serigne Touba, bilaay du man, barke Cheikh Aïdara Mbacke.
Xam nga ni bindu baa ngi fi, bëre baa ngi fi.
Bilaay Mais sama grand laay.
Sérénité rek moo ci des. Waaw.
Bilaay amu fayam bilaay.
Ci micro bi.
Barke Serigne Touba, mënu maa wax, samay xarit.
Dina baax.
Samay xarit dañ maa jàppale, seetaanuñu ma.
Mais li nga bëree lan la, li nga bëree?
Mais bilaay du dara, xam nga kii dañoo gisante. Mu jàpp ne moom barke alxuraan 2007 laa judd, 2007.
2007.
Su ma juddul 2007 yàlla moo tekki.
Xale nga, xale nga, xale nga.
2007 laa judd.
Xale nga.
Maay sama taawu yaay.
Bëri nga arène. Jot ngaa bëri?
Maa ngi soog a bëre, maa ngi soog a bëre.
Yaa ngi soog a bëre.
Mais sama yaay bi.
Waaw, matu.
Bilaay kii dama koy xoole comme yaay bu mujj. Dama ko bëgg te yàlla rek a tax. Bilaay dama jàppale.
Nee la jàppale.
Su ma jàppalewul gaan du baax.
Non, nee la jàppale.
Serigne Bamba, mais samay xarit jàppale nañ ma. Samay xarit bilaay mënu maa wax dara, samay xarit rek.
Koo soxla?
Bilaay walaay taalaay jine mii nii bëre nii.
Waaw.
Dafa daw sama avance ba sonn. Suñu làmb maa moom moo njëkk a taxaw bu daw. Serigne Touba. Mais na jël avance. Dara jëy Cheikh Aïdara Mbacke, man waa Kër Mbaye Fall su ma jàppale. Ma andi leen roi des arènes. Mais sama mbokku bambara yi mbaari mu be mbal be konton na albe na al na ma dema. Te dama génn waa ko ñoom maire yëpp di ma ñaanal. Barke Serigne Touba, dama jooy, ma xool sama yaay dama jooy. Mais sama yaay, mais yàlla baax na daal, yàlla baax na.
Demal jël sa drapeau boo pare. Maa la wax loolu. Mbokk yi, xale boobu mooy Ada bu Kër Mbaye Fall. Ak kanaat ku ne la fi am jël ko. Ku ne li fi am jël ko.
Ndeysaan mi ngi noonu, général missionnaire, maa ngi lay ziar di la bëggee ndeysaan, borom le 28 décembre fee ci Sëgal, loolu xaar leen ko. Waaye grand combat bi mooy ñëw noonu ndeysaan, diggante Takkandeer la ak Caatu Birisili, ñoom ñooy ñëw li nga xam ne mooy grand combat bi ndeysaan. Waaye Ada daa dafa jële bu rëy nag. Pape Gueye maa ngi lay ziar di la bëggee, saay saay bi, bandi bi, wuyu bi, maa ngi lay bëggee ndeysaan. Nee na ma yëmbal kase.